Ànd ak rajo Futurs Médias, ci kàddu gi Cheikh Tidiane Diagne, ci machine gi Ablaye Diop moo may sa mooy moom moo féete kon bokk ci digital bi. Tey jii di benn fan ci weeru septembre ci atum 2022, di tombek anniversaire groupe Futurs Médias, di fêter disons c'est 19 ans. Donc boo xoolee yëpp, lépp ngi dooree fii nii ci RFM. Donc RFM ci lépp dooree ba nu mu kër gi màggee, L'Observateur topp ci, TFM topp ci, GFM topp ci. Kon bokk ñuy ndokkale képp ki nga xamante ne yaa ngi fiy liggéey, di ndokkale yi tamit bépp auditeur, téléspectateur wala lecteur bu groupe Futurs Médias. Xanaa rek.
Jaajëf waay Diagne.
Noo def?
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Jàmm.
Maa ngi sant bu baax.
Yaa ngi été wu de.
Maa ngi nooy def?
Ak sa t-shirt bu baax.
Non Diagne, léegi damay xëy laal sama noir. Xam nga Diagne, lu ma dal keroog. Diagne, damaa tawte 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 tawte, oh. Moo tax léegi du ma fi mu toll nii kii moom, tant que asamaan si moom changé wul version. Ñuul rek.
Ñuul rek ngay sol. Waaw, bu ko daa defee moom tilim tilim du feeñ.
Nooy def?
Mi ngi noonu Diagne.
Tilim tilim du feeñ, tooyaay du feeñ.
Waa kay, mi nga noonu, mu nga noonu. Maa ngi lay ziar Ablaye Diop moom mi nga xam ne moo féetee ci machine gi. Xanaa rek na ma ko waxee rek, ndokkale bekk ak les 19 ans de GFM.
Diagne, dañuy anniversaire. Xam nga seen sax laay wax, seen kii li ñu ko tuddee sax, phrase bi laay fàtte. Damay fàtte nuñ koy waxee ci France wala yooyu noonu quoi.
Lan si?
Nous vous devons notre leadership.
Maanaam ñu ngi leen di jaajëfal ci topp bi ngeen ñu topp. Teg ñu ci maanaam ci coll gi daal.
Ca kanam.
Waaw, teg ñu ca kanam, ca coll gi ci kanam.
Xam nga 19 ans du 19 jours, du 19 mois. Te boo xoolee GFM, ñi leen di topp bi leen di topp ba tey, bàyyiwuñu, reculé wuñu. Donc mu nekk occasion boo xam dañ ciy profité di leen gërëm ñoom ñëpp. Di leen nuyu, di leen jaajëfal, di leen wax ne ñoom ñoo anniversaire bi. 19 ans yi ñoom ñoo ko waral. Di ci nuyu waa Génération Futurs Médias yëpp. Teg ko ci loxo El Hadj Diouf Sow Dabaax, Modou Gueye Kër Massar. Ñoom ñëpp, ku lim da ngay juum. Ñoom Aram Congaan nag, ñoom ñëpp. Ñu leen di remercier ci topp bi ñuy topp, dooleel bi, jàppale bi. Surtout di gërëm ñi ne ci kër gi. Di wax ni rek nañ koy feete ay 1019 ans.
Incha Allah.
Directeur yeeg, journaliste yeeg, journaliste sportif yeeg. Ak Rasulullah.
Waaw, ñëpp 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 daal, bañ a fàtte kenn.
Oh Diagne.
Waaw.
Diagne, GFM dafa neex de. Baax na.
Sant rek sama waa ji.
Ma ne. Man amagu fi 19 ans de waaye. 119 ans dinaa fi def. Soobee Yàlla.
Incha Allah rabbi, yàlla na koy Yàlla mottali yéene googu.
Xam nga man dama am ñaari xew. Tey mooy suñu anniversaire tey. Su ma jógee fii damay dem ci Birane. Comprendre nga? Fa laay fête ji anniversaire bi. Mais su ma jógee ci Birane, damay dem Diagne, te dama am xew boo xamante ni dama fa war a dem. Dañ ma fa invité, invité d'honneur.
Xew lan la?
Tey dafa am benn marché bu ñu doon tabax fële ca Diamniadio. Muy marché international de Dakar. Ak benn gare boo xamante ni camion yi jël fruits yi donc indi sànni fii di baale tali beeg. Di ne.
indi embouteillage ak yu
Dañ fa defar ngandi maami gare. Comprendre nga? Def fa ay chambre froide. Mbay mi nga xam ne bu ñu ko bayee ba pare après danaan yàqoo ak yooyu. Dañ ko fay denc. Foofu am na capacité wu jël lu toll ak 15 000 tonnes. Tey nag sama xarit bi nga xam ne moom la ñuy wax Abdou Mbaye, moom mooy directeur CIMIC.
Ah, moom la ñu invité woon weekend bi, semaine bi ñu passé RFM.
Sama xarit la de.
Waaw.
Waaw, kooku avant ay RFM matin la de.
Waaw, kooku nekkoon na marché au poisson.
Liggéeykat Digg dayoo la.
waaw, ne fa la nekkoon. Waaw, mi ngi noonu.
Kooku su ma paree fa laay dem. Parce que lancement bi foog ma defi ko.
Incha Allah, incha Allah.
May nuyu sama correspondant yëpp. Ña ca Cincinnati, Ohio. Ña ca Seattle.
Ohio.
Waaw, ña nekk Seattle maa ngi leen di nuyu.
Ah,
ña nekk France, Espagne, dama am ay correspondant.
Ak New Jersey.
New Jersey.
Yeah.
Am naa sama benn correspondant bu nekk Ziguinchor, Madeleine. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Yaa koy ziar. Waaw, parce que yaakaar naa dañuy daal di jublu si suñu premier fait. Xalaas, parce que démb amoon na lu ñu fi junjoon. Ak ngóor soosu di Ibu. Ñun doon jiiñ ni dafa daal di sàcc xaalisu patron mi nga xamante ne moo ko jàppale ba mu doon li mu war a doon. Voilà, am na mu def ak moom. Boobu ak léegi nag amoon na ay coow lu ci amoon, danañ ko jàpp ak duñ ko jàpp, convoqué woon nañ ko.
Waaw.
Voilà, fan lañ mujjee?
Convoqué nañ ko. Ibu wuy ji na démb à 14 heures. Police centrale.
Centrale.
Téye nañ ko. Léegi dañ ko war a defeere suba, tey wala suba.
Maanaam garde à vue la.
Waaw, léegi nag bu élément bi jàllee ba pare, li tax Ibu wuy ji ak Ibu fit gi mu am pour wuy ji, ak li mu doon junj dem naan dama koy gëstu. Ci laay ñëw wax la fan la Ibu tegoon tànkam.
Bismillah.
Déglu.
Ibrahima Ba wuy si na tey police centrale. Après ñu woo ma, ñu ne ma Ablaye Diallo, ma ne wa wuy, mu ne ñu ne ma waa ñëwal fi. Ma ñëw fekk Ibrahima moo fa toog, ndekete moo wuy si. Après bu ma ñëwee, gars yi déglu ma, ñu déglu Ibrahima, ñu waxtaan li ma ko toppee, parce que dossier yi pareegul. Li ma waxoon moom laa ko toppee. Moom am na lum ci weddi, moom am na xamante na mënu koo weddi. Presque 80% yëpp nangu na ko moo ko def. Alhamdulilah, maa ngi sant ñëpp. Li ma wax ci rajo bi ba mu dëgg ko moom Ibrahima ak version yu mu jox moom tamit, yaakaar naa ni moo ko may fit ba mu wuy si tey, parce que topp nañ ko fi presque 3 semaines, ñu ngi koy topp sa guddi ak bëccëg, ñu ngi koy woo téléphone, wuy siwul. Chaque jour, tey suba man dinaa ñëw taxaw, mais nangu woon ñëw. Mais tey ñëw na ba taxaw, gars yi tey nañ ko fa. Enquête bi na continuer suba, bu paree ñu defeere ko, sinon ginnaaw suba incha Allah. Loolu lañ ma waxoon sànq. 22 heures laa fa génne, ñibbi si sama kër. Maa ngi gërëm waa RFM tam bu baax baax baax.
Voilà, passe dafa baax itam pour ñi nga xamante jotuñu woon déglu, maanaam ndorteelu histoire bi, nga raconter leen ko ci résumé, ñu mën a xam exactement lan moo waral tey jii ñu tey Ibrahima.
Rappel, xam nga Ibrahima dafa jóge woon Guinée ñëw fii. Kii di wax ni moom mooy Ablaye. Ablaye dafa yore boutique Petit Mbao, yore benn grossiste fii ci Sandaga. Maanaam dafa yore ay boutique, am na itam boutique côté Malika. Ablaye boobu xamante woon ak Ibrahima depuis 2019. Ibrahima ñëw ci moom ne ko dafa bëgg mu jàppale ko mu liggéey. Ablaye jël ko comme test, bàyyi ko ci boutique am bi nekk Petit Mbao, mooy boutique bu xaw a ndaw bi. Bi mu liggéeyee tuuti ba mu gis ni mi ngi évoluer, Mu jël ko indi ko Sandaga ci boutique bu mag bi.
doxal.
Bi sa waay ñëwee Sandaga nag, nekk na fa ak benn booy boo xamante ni ay 15 ans, 16 ans la am. Ibrahima nekk fa di liggéey, di liggéey ba à un moment donné, mu ne Ablaye dafa bëgg takk jabar. Ablaye moo ko lebal xaalis, Ibrahima takk jabar. Jël jabaram indi ko ci këram, kër Ablaye Petit Mbao. Jabar ji nekk fa. Ibrahima nekk ci boutique bi fii.
Di liggéey.
Boutique bi daa am néeg. Yenn saa yi jabar ji ñëw ci boutique bi fanaan fa. Yenn saa yi Ibrahima dem Petit Mbao. Ba Ibrahima am doom ak jabar ji, Ablaye mii ngénteel ko doom ji.
Ablaye mooy patron bi.
Waaw. Ngénte bi ak léegi ci ay 2 mois la toll. Léegi nag Ibrahima dafa bàyyi ba guddi mu ramassé xaalis ba nekkoon ci boutique ba. Ablaye nee na 9 millions et quelque la. Xaalis boutique bi ak xaalis yoo xam ne dañ ko fa dénkaane woon. Ibrahima jël lépp dem woo booy bi ne ko tëjee boutique bi ndax dañ maa ramasse. Nekkate boobu moom mi ngi ci yoonu clandestin. Dem na ba frontière Maroc ak Mauritanie, ñu dóor ko. Mu wàññeeku waat. Léegi nag Ibrahima li ko tax a wuy ji laa lay wax. Xam nga démb maa ngi naan la, am na lu Ibrahima wax, dañ ci nekkoon di ko gëstu. Ablaye dafay jaay ndox, maanaam sachet ndox yii nii.
Ablaye mooy patron bi.
Patron bi.
Waaw, day jaay
dafay def sachet ndox yii nii ci biir këram. Léegi nag comme kii am amul pression, ndoxam amul, kii amul pression, robinet amul pression. Woo na ay plombier ñu am nu ñu ko defaralee ba pour mu gën a am pression. Ibrahima nag comprendre wul. Ibrahima dem photo loolu, filmer ko, di ko menacé ne ko da ngay sàcc ndox te dinaa la boole. Léegi nag man bi ñu ma yónnee vidéo yi, comme que amaguma ci woon lu ma wóor, mënuma ci wax, ma jël vidéo yi yónnee ko sama benn xarit bu nekk Sen'Eau boo xam ne moom moo couvrir sax zone Tëngéej beeg yooyu yëpp. Mënu ma noo lii branchement yi moo ñaaw, mais sàccul ndox.
Mi ngi compter, mi ngi compter ci compteur bi.
Waaw. Léegi nag Ibrahima, Abla Ibrahima ci loolu la jafandu woon moom, pour ne xëy na ñoom ñaar ñoo nekkoon di dil ay sàccum ndox ak yooyu noonu.
Ay chantage ak yooyu.
Voilà, di ko chantage. Fekk na loolu dara amu ci. Vidéo bi mu wax naan da ko filmer këram, dafa bàyyi ba Ablaye dem, mu ñëw këram filmer compteur yeeg filmer kër gi, dem téye vidéo bi di ko menacé. Xam naa dafa jàpp ne Ablaye ragal la woon. Léegi nag jàpp nañ ko. Xam nga yaa ngi wax naan la moo tax ndaw si duñ ko bàyyi mu dem ak yooyu yi demee noonu. Xam nga yow Jaañ tamit enquêteur nga. Gis nga enquête yi Jaañ souvent noonu lay demee. Yenn saa yi nga ñëw nekk suspect, mais duñ la ko wan. Duñ la teg benn pression, dañ la bàyyi ci biir, wala ñu mettre la sous écoute, bàyyi la nga dem.
Mettre la en confiance.
Waaw.
Nga jàpp ni yow toppee ñu la dara.
Fekk na yow.
Boobu
da ngay xëy rek.
Takkal la lam ya.
Maa la wax lii. Xam nga nag Jaañ, man ay chronique criminelle, ay enquête criminelle, man yooyu mooy samay émission, man yooyu laay kii. Waaw, moo tax.
Jege nga leen de.
Ah yii.
Dem nga ba jege policier yi de.
Dama koy kii de.
Waaw, flic yi nga xamante ni leen daal man la koy wax daal, gis nga ko bàyyiwul ko yaakaar ni réew mi amul sécurité, yaa ngi nax sa bopp. Parce que xëy na ñi ngay gis jàpp ne ay policiers lañ, te effectivement ay policiers mooy ñi ngay gis ñi sol tenue. Ñooñu mooy ñi fës. Waaye ñi fësu la ëpp ñi fës.
Maa la wax li.
Man dox naa ba dugg béréb bi nga xamante ni bañ ma nee ñii ay policiers lañ, ñii ay RG lañu, mënoo kaa gëm.
Ci mbirum RG moom suba.
Waaw.
Suba Suba ñooy xaas maa yor de.
mënoo kaa gëm. Ah.
Waaw.
Incha Allah.
Xalaat benn RG.
Waaw. RG Ablaye Diop, mais sax mën naa doon RG, mais toog te doo ko xam.
Gis nga Diagne. Diagne, dañoo nekk ci réew moo xamante ni ñi toog naan amul sécurité, amul sécurité.
Dañoo
Dañoo amagul ak affaire rek.
Ak yoon.
Ak yoon. Mais gis nga bis bu amee, c'est-à-dire que fii li fi police di régler ak gendarmerie, loo xam ne duñ ko yëg, moo ëpp fuuf yii ñuy yëg nii.
Dëgg la.
Yii ñu yëg nii du dara par rapport ak yi nga xam ne moom la police ak gendarmerie di régler. Waaw, ñu ciy nuyu suñu gars yi, commissaire Sow bu jëppal. Ñoom commissaire Fall ak Yëmbal, commissaire Doumbouya, ah, commandant brigade, commandant Coly bu Maris.
Maanaam force de défense ak sécurité di police ak gendarmerie ak armée.
Li ñuy liggéey ci réew mii laa la wax. Baax na.
Acca, ñu daal di jublu ci beneen fait, di fait adjudant Ndoye.
Adjudant Ndoye. Diagne, nit yi souvent dañuy bàyyi xel yenn affaires yi. Xale bu jigéen bi dañ ko agressé ci côté forêt classée bi.
Bu mbaaw.
Genre xalaas yi mosoon na fa jàll. Dañ ko agressé forêt classée bi, jël téléphone am, jël ay xaalisam yéppam, dem. Moom mu dem porter plainte. 2 jours après ñu woote ci numéro yaayam. Waa ji woote ni ko man la adjudant Ndoye bu gendarmerie Wakaam. Mu paas seen xale bu jigéen bi, ñu ne ko dañoo sa téléphone daam ku ko sàccoon. Mu ne waaw. Ñu ne ko jàpp nañ leen, ñu ngi gendarmerie Wakaam. Léegi ñooy dañ koy enquête ba laaj ko code téléphone bi.
Code téléphone am.
Waaw.
Boobu.
Xam nga bu ñu ko sàccee, dañuy génne sa puce, dugg ci beneen téléphone, dugg sa répertoire. Xool xalaat, soit gis sa numéro yaay wala sa numéro papa wala yooyu noonu. Woote ci, laaj la code bi. Boo xasee ba joxe, tëj nañ téléphone bi, vent nañ la.
Maanaam dootu amul trace.
Dootoo ko dégg. Nga dem gendarmerie Wakaam, amul sa adjudant Ndoye.
Cey.
Déglu.
Ñu déglu ba xam.
En fait, man dañ ma agressé woon ci forêt classique bi, mais bon, bi ma agressé, jël sama sac ak sama téléphone ak xaalis ma yoroon daal yëpp. Léegi bi ma agressé amee 2 jours, fekk def naa plainte bi ba def yëpp. Léegi après nag, bi ma toogee 2 jours après, am ñu ma oo sama numéro yaay. Du coup da nga dugal sama puce, xam naa gis sama turu yaay, oo ca ci. Léegi bi ñu wootee, sama yaay paas leen ko. Léegi na man ñun la adjudant Ndoye, gendarmerie Wakam, téléphone bi, iPhone bi for nañ ko, mu ngi nii, am na ku ñu jàpp mu yor ko, mu yeneen téléphone. Léegi nag ñuy wax ak man noonu, def seen enquête, ne dañuy def enquête di bind pour def requête, alors que ne ñu sàcc téléphone bi ñoo doon woo am sama information. Ci biir enquête bi daal, xawul lu ñu waxee ba ma jox sama mot de passe téléphone bi. Après nag numéro bi ñu leen doon oowee, man numéro bi maa ngi moom, mais du ma leen oo mukk ba mu dem. Moo tax pour juste rek nit ñi xam, parce que dafa yomb daal.
Gis nga lu nasaraan di wax, on n'est jamais trop prudent.
Waaw.
C'est-à-dire que la ñuy wax rek mooy bés boo nar a daanu, cuune ngay doon.
Mais lii nag jaañ na kuñ ci jaar aussi. Kuñ ci jaar tamit day xaw a yomb pour ñu jàpp la. Parce que xam bu ñu la agressé, doo mës a xalaat ni yow ki la agressé dina la woowaat.
Déggoo lu ma la wax, c'est pas évident, parce que xëy na lii bu doonoon man, mën naa cee daanu.
Man nii sax.
Waaw, mën naa cee daanu.
Jaañ, man mës naa daanu daanu boo xamante ni du ma ko nettal kenn.
Ah, di nga ko wax nag.
Non.
Non, Jaañ, di nga ko wax tey. Di nga ko wax. Ah, di nga xalaas ba xalaas sa bopp nag. Man dama lay déglu ba loolu dootuma waxati.
Jaañ, boobu du ma ko nettal kenn.
Déet waay.
Mais nag loolu bien avant ay xalaas la woon.
Waaw, d'accord, mais ku ci nekk am nga jaar-jaar.
Dama am expérience léegi, Jaañ.
D'accord.
Léegi dama expérimenté de. Daa ila nañu moytu bu ñu leen agressé, nañ dem porter ji plainte. Ku leen woo naan lay adjudant Ndoye ak commandant Tine ak capitaine Fall ak yooyu noonu, bu leen joxe seen mot de passe. Bu leen ko joxe. Waaw.
Mi ngi noonu.
Yeeteete rek di wax.
Mi ngi noonu.
Comme dab.
Bii moom lu mu doon fee aba.
Jaaroon du Aba, du suñu Aba de. Ñu koy ziar bu baax a baax. Aba dafa Non, dafa nekk ci ay yite.
Ba du looloo tax mu daw tey xalaas.
Aba dafa nekk ci ay yite, ci li mu nekk ci xalaas bi la.
Waa, fee aba daal laa.
Parce que comme dafa yëgoon anniversaire bi, mu dem Abis Garden pour indi ñu ndékki. Abi Ndour moo ko téye foofu, kenn xamul woon tamit Problème bi kenn xamul lan la vraiment.
ay mbiram.
Aba Chérif jàlloon na fi 2020. Aba Chérif mii day dugg ci ay groupe mu ñuy jaay ay xar.
Ay groupe WhatsApp ak yooyu.
Waaw. Dugal fa publier ay xar ne da koy jaay. Yow jaañ ngir xar yi bëgg ko ngeen waxaale. Aba Chérif danaan la da nga yónnee xaalis bi, ma tegal la xar yi ci oto. Yenn saa danaan la maa ngi Ndofane, yenn saa yi maa ngi Podor, yenn saa yi maa ngi Thiès. Léegi nag day jël carte d'identité yónnee la ko. Carte d'identité bi ndax moom la wala du moom. Après naa la indil carte d'identité bi ci boppam, liiral la ko. Bu fekkente ne borom mi ngi dégg, mu xam ne ñu ngi utiliser carte d'identité di ko dóoree. Jaar na fi quatre fois fii. Def na ko fi ay laadum, def na ko ñu dëkk Ziguinchor. Kii nag ab moodu moodu la ko def.
Jabaram yónnee na waa ji xaalis bi, da lay jox benn numéro ni la mooy numéro chauffeur bi, fekk na numéro ba baaxul. Soo ko yónnee xaalis ci saa si mu transféré, dindi WhatsApp boobu, dem wut beneen piste ko déglu.
Acca.
Waa ji tur bi Abdoulaye la tudd quoi. Léegi xaalis mu ko envoyé mi ngi nekk 190 000, parce que bi ñu d'accord, bi ñu waxaale ba d'accord, moom mi ngi teg oto yi. Après c'est la sama soxna, man sama nekk moom, sama soxna moo ko dugaloo quoi, moo ko dugaloo 190 000. Après nag boobu la nga koy dégg sinon envoyé benn numéro boo xam ne doxul quoi. Léegi numéro téléphone bi après naa ko envoyé, mooy numéro bi ma envoyé naa, mooy numéro chauffeur bi, mooy numéro apprenti bi. Numéro wala mu envoyé, mais numéro bi baaxul. Numéro bi xam naa ne moom moo ko dóor rek, moo ko lijjanti rek. Abba Chérif Diaga, loolu la def si carte bi. Carte bi nag xaw moo ko moom, xaw moomu ko, loolu la si carte bi quoi, dëkk Podor. Mais tur bi nga xam ne si recevoir xaalis bi, maa ngi dugalal 190 000, sama soxna moo ko dugalal. Abdoulaye Dee la, xaw ma Diop, xaw ma Jéy, xaw ma affaire yooyu, mais Abdoulaye Dee la def ko parce que si Wave bi. Waa ji moom mi ngi tudd Abba Chérif Diaga, moo nekk si carte bi. Je ne sais pas nag, xaw ma carte bi carte jàmbur la, xaw ma carte moom boppam la. Foo ko dugalee xaalis ak fu mu koy retiré bokkul, parce que bu nee la mi ngi Podor, xamal ni ma nga Thiès wala ma nga Kaolack. Côté yi daal, ñaar ñett dëkk daal lay nekk quoi. Entre Kaolack ak Thiès daal lay jaabante, comme gars yi koy suivre quoi. Parce que du tey la ko mas a def. Man ma defee sama investigation, tey du tey la ko mas a def.
Paas moom bi moom yomb na nag.
Jàlloon na fi quatre fois fii ci xalaas bi. Quatre fois. C'est-à-dire yenn saa yi da ko jaral mu dem sax passe benn complice am, kooku ne moom mooy chauffeur bi. Fekk na ay dóori kese ci groupe ñuy jaay xar lay nekk. Forum yi ñuy yar xar yooyu noonu. Fu lay dugg. Léegi nag carte bi muy utiliser, Abba Chérif Diaga, né le 9 quatrième mois 1993 à Ndioum. Carte bi ñu ngi ko enregistré à Thiès, sous-préfecture bu Thiès Nord. Mi ngi dëkk aussi Ndioum, waaw, Podor. Léegi nag moom information yi lay utiliser dina ko wax. Bu fekkee ne Abba Chérif Diaga mii mi ngi dégg, na xam ne carte d'identité ñu ngi koy yónnee ci WhatsApp bi, di ko paasante, di ko dóoree.
Mais man dama jàpp ni gis nga les réseaux sociaux là, yu ni mel ak yooyu jumtukaay xarala yi. Voilà, xam ci nit ngeen séq mbir te mosoo kaa gis, ngeen dem ba di jëflante ay mbirum xaalis ak yu ni mel. Waaw, da nga ko war a teg ci lu leer. Parce que ana yow, ana man. Dugal nga benn mbir ci réseaux sociaux yi, ma gis ko, ñu waxtaanee ko, nga ne ma nii ak nii, ma jëkkati xaalis rek jox la ko, te gisuma xar, dégguma xar, te mosuma laa gis.
Ñun de baa doon wax.
Ah, baax na.
Marchandise, xaalis a koy génne ci boutique.
Dëgg la.
Xaalis moo koy génne.
Moo koy génne ci boutique.
C'est-à-dire que nit ki, comme li nga xamante ne mooy yoon, man boog ni may dundee jaañ. Man su ma la xamul, xamuloo ma, du ma am ci yow confiance. Ak koo mën ci doon. C'est-à-dire man noonu laa mel.
Loolu mooy posture bi gën si jamono yi ñu toll. Xamoo nit, xamaanoo ko, bu ñëwee ci yow da ngay prudent.
Prudence moo gën.
Da ngay prudent.
Parce que dëkk bi léegi moom
Bu ko xamal sa lépp, bu la xamal sa lépp. Nga ànd ak tey ba keroog jooj ngay gis.
Lu la leer.
Lu la leer ak lu doy sa xel, nga soog see dugg.
C'est pas un Da ngaa tubaabee, c'est pas un esprit critique mais un esprit de critique.
Ndax jamono wóoratul. Voilà, mi ngi noonu.
Waaye da ngay déglu Aba, déglu Aba.
Aïcha.
Déglu.
Jàmbaar am yow, waaye xam naa connexion bi moo neex. Foofu la yem, foofu la yem. Sa 90 000 mooy las. Foofu la yem, wallahi foofu la yem. Man maa ngi Njum Podor, Njum Podor laa nekk.
Ñu ngi dépendre ci yow rek, incha Allah. Ñu ngi dépendre ci yow kañ nga bëgg mu départ. Transport bi, d'accord. Su ma ko tegee ci oto di, après su ma demee ba yegg, dinaa laajte transport bi ñaata la. Après man dinaa ko woo automatiquement, ma wax ko transport bi. Fii ba suba, incha Allah. Ah, du ma la rassurer nag, mais bon, fii ba suba daal, incha Allah. Man lu si mënti xew rek, boo ma defee signe, bu fekkee moo ngi fi dinaa la wax, fekkee tamit nekk fi tamit, bon, ma xam ne du sa wërsëg, parce que nit ki moom lépp lu mu bëgg daal, bu fekkente ni wërsëgam la, dana ko am, ndax doomu aadama du lekk lu wërsëgam. Man moom mën naa photo sama carte d'identité léegi ma envoyé la ko. D'accord, loolu problème, incha Allah. Non, dégg ma ne la suñu d'accord ci prix, client bi may jaay damay photo sama carte d'identité, moom mooy nekk garantie bi pour rassurer ko ni man mii di ko jaay, sama identification rek laa koy jox, laa koy envoyé. Léegi moom mu wax ma kañ la bëgg xar bi départ. Bu ko defee bu heure bi jotee way laa mu yónnee ma xaalis bi, après bu ko defee ma tegal ko ci oto.
Ah, mi ngi noonu daal. Gis nga truand bu ne wala sàcc bu ne, boo gisee bi wax day ànd ak assurance.
Assurance la lay jox.
Soo waaji tey gu mu ci àndal.
Jaañ.
Waaw.
Jaañ, Jaañ, Jaañ. Jaañ, man nag am naa nag lu ma xaw a naqadi, benn genre cri de cœur bu ndaw la. Jaañ, fan yii yaa ngi ci réseaux sociaux yi. Nit ñi def ay live di saagante fii, xastante, c'est-à-dire jigéenu Sénégal yi laay wax.
Diagne, xoolal par exemple ku ñu tuddee borom ñaari tur yi buy def live. Comme góor jigéen buy def live. Ay jigéen dong ñoo koy suivre, mën na dem ba am ay 10 000, 15 000 vues.
Ñoo ci ëpp.
Te ay jigéen dong ñoo koy suivre, ñi naan ko dama laa fan, dama laa bëgg, te ñoom amu ci kenn ku ñaan Yàlla am doom boo xam nekk na góor jigéen. Seen moromu jigéen bu amee problème. Xam nga Sénégal ñoom dañoo tàmm su ñaan ay dépression, ñaan ay feebar tubaab la. Bu seen moromu jigéen amee problème, toog ci réseaux sociaux yi di def ay yëfu dafa wala yu demee noonu, ñoom ñoo koy encouragé, ñooy xëy toog topp ci live yi 1000 personnes, 2000 personnes. Te Oustaz Alioune Sall bu doon def fii live léegi du am 200 personnes. À la fois dañuy bëgg lu dañuy bëgg benn affaire bu bon, ñoom ñoo koy topp. Te ñaan ñu Yàlla am ko.
Maanaam dañuy bàkk lu bon, lu baax ñu bañ see topp.
Duñ ko xalaatuñ ko.
Ak saaga yeeg yooyu lu ne si réseaux sociaux yi.
Diagne, saagakat dong moo fi la fi 10 000 personnes di xëy di topp par bis. Saagakat kese kese kese. Sénégal ngi gis ku xëy jënd connexion am di wër kuy saaga, mu toog di ko déglu.
Mais gars yi, ils l'ont tellement bien compris que dañuy xëy du matin au soir di saaga, te ñuy saaga dañuy xëy gis leen am ñu am promotion ci réew mi.
Et je te dis que dama ne la ñooñu wéruñu.
Looloo fi am.
Diagne, ku toog ci réseaux sociaux di saaga ay ndey ak wax bu ñaaw, wéroo.
Mais bu ñu wéerul tamit, am na ñi nga xamante ne ñu ngi leen di encouragé loolu, ñi nga xam dañoo ànd ak seen xel wér ba pare jël leen la defal ay promotion.
Waaw, mais ñooñu ñoo ñëw léegi ñu jël leen, ñi ànd ak président yi, ñi dem ànd ak opposition bi.
Looloo fi am. Looloo fi am. Des contre exemple lañu jël teg leen en exemple ba pare def seen promotion, di leen yóbbu fu ne, di leen jox lu ne. Looloo am ci réew mi.
En tout cas, ku ci ñaan Yàlla am doomu góor jigéen, toppal ci live yi góor jigéen yi. Ku ci ñaan Yàlla am doomu saagakat, toppal ci live saagakat yi. Ku ci bëgg am doom ju baax na, da nga dem nga déglu lu baax.
Ñay baax ba tey ña ngay baax de.
Ah mais non waay. Yow da ngay topp ko xam ne saaga mooy mbiram. Wala borom ñaari tur nga dem topp ci naa koy dama laa fan, dama laa bëgg.
Waaw, mu ngi noonu daal. Kon dafa mel ni yëf yi fi lañ koy daal di yemale. Dañuy daal di kon boo ko jublu ci Allo Président.
De la République.
Allô, président de la République, président du gouvernement, Colobane, Alexandre Garou, Jean Zéro, du Fonction, Victor Hugo, président de la République, palais bi résidence du président de la République, mooy demeuré sur le quartier Dakar Plateau, capitale Sénégal, construit en 1902. Sama def on a yàgg mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Pape Diouf 82, Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñamaat fa ñu xaar ma kii woote bëgg ci président kooku la waroon na fa lay woote. Salaamaaleykum.
Sëñ bi, ñoo ngi lay siyaar bu baax de.
Delloo siyaar bu wér. Joxal tur bi ak sant bi ak fi ngay woote.
Maa ngi tudd Modou Diop Chauffeur.
Modou Diop chauffeur, yor horaire fan di daw fan ak fan?
Maa ngi daw diggante Touba ak Ndakaaru.
Yaa ngi daw diggante Touba ak Dakar.
Waaw, ndax xam nga dañ ni mbég mi ci daa jub si mbégte bi gisu mbégte bi.
Ah waaw, yéen bu màggal jub see yéen seen période la.
Wallaay, moo waral sama sa reetaan ji.
Maanaam yéen 10 fan avant ak 10 fan après yëpp da ngeen di doxle.
Wallaay ndeysaan, moom kay màggal daa waroon di am weer wu ne.
Waaye dee leen wuyu ma. Dee leen ci boole jëfee nag waxi sëñ Fallou ya.
Waaw, maanaam.
Waaw, ne nikk bu dëgër te ne jàkk rek, bu ne tacc nga ni tekk, bu ne yang nga soog ni yollu. Waaw kay.
Man loolu laay dawale.
Waaw kay, ndax bu ko defee Accident yi mën di wàññi ko ci tali bi.
Loolu laay dawale. Wallaay chauffeur billaay, bu nu sañoon billaay màggal weer wu ne la yam.
Waaw, te ba pare ku ci gëmmentoot na nga nelaw.
Waaw, xam nga Tuuba moom.
Waaw, te bàyyi café yi ngeen di naan yu bari yi boole koog boisson yi jaxase naan damay bañ a nelaw ak damay bañ a lii, loolu baaxul.
Waaw, loolu day dëgg la, waaye boo déggee sama reetaan ji nga xam ne mbégte bi la jublu.
Man kay dégg naa ko, wax dëgg Yàlla. Léegi lan moo waral sa woote bi ci palais bi, looy xaar ci président?
Woote bi li ko waral mooy ñu ngi ñaan daal Sëriñ Mountakha yàlla na fi yàgg te ànd ak wér.
Amiin.
Di ñaanal bépp murit boo xam ne rek yaa ngi waajal ngir di waajal dëkk bu sell ba.
Yow daal fi mu ne kontaan nga daal.
Wallaay, ah yee, Sëriñ Mountakha mooy borom mbég mi.
Yow daal bég nga daal fi mu ne nii.
Sénégal kuy mer bokk, Sëriñ Mountakha indi na mbég, indi na xéewal.
Wér na, wér na, wér na.
Léegi nag.
Te ngeen bàyyi di yokk paas yi bu màggal jub see.
Nañ bàyyi chauffeur si ñuy joxaañ baaraamu tuuma.
Bantu baaraamu tuuma lañ leen joxoñ?
Waaw, ndax xam nga bu ñu waxee rek ñu ni dañuy yokk paas yi te essence a ngi yokk.
Ah mais c'est que yéen da ngeen koo tàmm, même bu essence yokkoo, gasoil bu yokkuwul, yéen fu màggal jotee ngeen yokk paas yi.
Wallaay, dama ni màggal yokk ci tawfeex la, ndax suñ bi attan na ko, ndax su ne murid di ba ni woon paas 1 million itam, wallaay nga paas dem Tuuba.
Waaye déet, ma ni xoolal kaarum Njaga Njaay wala super diggante Ndakaaru ak Touba nga fay ci 2000. Man waxante dëgg tamit ëpp na.
Waa dëgg la, waaye nag da ngay xam ne nag at baat la ni am loolu, màggal ba màggal yéen koy am, war nañu ko mën a nag defal nag te Yàlla tax.
Ah, moo tax ngeen ci profité.
Waaye dama ni yokk paas yi du dara, gis nga chauffeur. Chauffeur amul lu dul oto.
Waaw.
Oto bi da nga ci dawal maanaam diggante ren ba déwén, boo dajalee 40,000 yi mat jàmbaar nga. Ñu jekki-jekki sëñ Bamba daan ni ñëw leen sant le ma sama borom, oto yi jël jël jëm Tuuba, murit yi di daw jógee France ak Allemagne ak États-Unis ak Angleterre, kenn ku ne.
Dama ni loolu ku ci yokkit, dama ni xéewalu sëñ bi yóbbaale la. Nan bàyyi chauffeur si ñuy joxoñ baaraamu tuuma naan dañuy yokk essence a ngi ni yokku.
Ah, doy na waar de.
Gasoil yokku. Waa léegi nag ñun bu ñu yokkee jaadu na, ndax dañuy jënd essence, jënd gasoil. Man de li ma gën a neex ci Touba ba gën maa neex mooy boo dawalee ba ñëw ba gaare, rago jeeg supp bi mel ne bu ma la ko waxatee.
Waaw, ne yéen chauffeur si dégg seen biir oto yi lañ leen di buux ay booli ndawal ngeen di kii rek.
Xam nga màggalug daaw.
Est-ce que yéen tamit du diw gu bari googu moo leen di neerloo ba ngeen di nelaw?
Waaw, mën na caa nekk nag, mën na caa nekk, ndax xam nga Touba moom da ngay lekk yàpp lekk yàpp ba mujj loo géex muy ndawal.
Baax
Sëñ Bamba daal xam naa ni liggéeyal la borom, waaye borom fay na ko de.
Baax na, jërëjëf, jërëjëf.
Touba di xéewali neen la boisson yi daaw ji nag. Dama naan bay bëgg a dee, mujj pom daf maa géndiliku. Xam nga ni chauffeur bu pom géndiliku, loolu Touba rek la am.
Te léeg-léeg nga namm ko torop.
Waaye da dégg li ma wax nun, xam nga léeg-léeg da ngay romb sax pom ji naan ay waaye kañ laay am doomu pom ci chauffeur.
Te jarul lu 50 ak 40.
Wala yee da koy xalaata doole ci essence bi daay daay.
Déggal déggal, man daal yéen chauffeur si jaaxal ngeen ma. Yéen wute ngeen ak chauffeuru taxi de, chauffeuru taxi de koo ci dugg ci oto moom fekk fa pomme ak banana ak raisin ak mandarine, clémentine.
Waaw, chauffeur yi taxi yi dañuy jege, ñoom dañuy jege tali bi toujours, noo ngi ci dëkk bi. Nun nag ay longue voyage la ñuy def, bala boo rombee pom bala nga koo rombaat yàlla xam.
Chauffeuru taxi moom catam mooy ndékki may ga rek, ñoom dañoo bëgg may ga.
Yee, chauffeur taxi bu may ga am génnoon ci réew mi booba ñëpp dem ba ma.
Bëgg may ga ak restaurant mbaar yi, restaurant mbaar yi.
Ak palaatu ceeb yu 600 yi.
Palaatu ay yow sëñ bi.
Chauffeur taxi
bu la taxi maa ni déggee bu soobee yàlla.
Nekkoon naa ko, waaye chauffeur taxi yi ak a bëri tiitar. Moom ngay jaga njaay rek, jaga njaay da ngay yab ba yab kaw bopp.
Ay ca baax na.
Yab ba yab lumière yi.
Ay ca baax na, yab ba yab lumière yi, loolu dinañ ko ma ne boobu policier yaa ngi leen di xaar ci tali bi, baax na ba màggal.
Jàmm rek la ñuy may.
Waaw, baax na, ay ca votre correspondant peut-être c'est pour le moment, va appeler ultérieurement. Ay ca coupé naa la, ay ca.